Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Barakaatu. Sëriñ bi, ñu ngi lay nuyu, di la ziar, di la jox sa wàccuwaay, te aussi di la ndokkeel ci lii ñu dégmal, muy màggalu Tuubaa bi di ñëw ci fan yi ñëw, incha Allah. Loolu moo waral génn bi man directeur général Sonatel ak mbokk mi wax na ko Chimère, directeur Sonatel yu bare, te day firndeel importance bi Touba am ci ñun. Ni ko mbokk bi waxee, dañ ma suñu borom dafa def ñu tàbb ma Sonatel ci fan yi weesu. Ajjuma ma xëy fa, mu doon sama njëkku nekk foofu ci Sonatel. Altine tey ma xëy te sama njëkkeelu génn bi doon fii ci Touba. Mu doon loo xam ne dama koy rafetlu lu bare, te it mu doon mandarga pour man, ñaari mandarga. Benn bi mooy kóllëre bi dox ci diggante Sonatel ak sëriñ bi ak Touba, ndaxte at bu nekk, mbokk bi wax na ko, Sonatel day jéem dugal loxoom, barkeelu bu baax a baax a baax ci màggal bi, ci wàllu réseau ak ci wàllu social bi. Ñaareel bi di pour man findeer bu rafet, ndax muy doom ak taalib bu ñëw ci sakku ñaan pour boppam, pour lii ñu mu nommé, ak ñaan sakku ñaan aussi ci suñu kër muy Sonatel, Yàlla def fa jàmm ak dëggu ak ndam bu bare pour société bi. Moo ko waxee ci màggal bu nekk, Sonatel day fexe ci wàllu d'abord li ko njëkk soxal muy réseau bi, pour fexe taalibe yi fi nekk yëpp ak ñi nga xam ne dañuy soxla réseau bi, muy presse, muy encadrement bi, ñëpp mën ko utiliser ak ci anam yi gën a rafet. Loolu moo waral ñuy def investissement yu bare at bu nekk ñu koy yokk pour ñëpp mën ko utiliser ci lu gën a yomb. Ñaareel bi mooy social bi, ndaxte màggal bi ñu bare dañuy jóg ñëw, ngeen di ci def lu bare. Ñun nag ñu bëgg ci dugal suñu loxo te barkeelu ci, ndax bokk ci loolu dina feddali ni cofeel bi ñu am ci yéen ak importance bi am màggal bi ci këru Sonatel yëpp. Loolu moo waral ren aussi ci wàll yu bare, ci biir wax na ko ci ndox bi, lu ëpp 200,000 ndox ak suñu partenaire ki ren dinañ ko fi indi, ak li mu wax ci basak yi, ndox yi ak yooyu. Te aussi ñu déglu woon li ngeen ñu waxoon ci université bi, ñu def ci ay jéego yu bare pour permettre connexion wu wàllu université bu bare. Te sëñ bi aussi waxoon ñu ci wàllu forage bi, loolu ci fan yu néew, ni ko Chimère waxee, nañ ko dëgmal, te ñaan Yàlla, Yàlla may ñu mottali ko ci jàmm ak salaam. Te loolu mooy man ni bu ñu ñëwee aussi déglu lañ fi wut si, déglu ngeen xelal ñu ci lépp loo xam ne mën nañ ko def ngir jàppale leen ak dooleel li Sonatel mën a indi fii ci Touba. Ndax yooyu ñëpp yéen ñu ko waxoon, muy réseau ñu war a def wala forage bi. Donc su ma ñëwee fii aussi pour déglu leen, di leen dénk encore suñu bopp pour lépp loo xam ne mën nañ ko yokk ci wàllu réseau ak ci yeneen wàllu social bi, ñu mën ci def suñu loxo bu baax a baax a baax. Donc loolu laay pare te di ñaan Yàlla, Yàlla dëgëral leen seen taxawaay, may leen wér, Yàlla def leen lépp li ngeen di wut ci màggal bi, Yàlla yombal ko ba defal leen ci tawféex bu baax a baax a baax. Ñuy dellu di leen sant, gërëm ci dalal bi ak ñëpp ñoo xam ne depuis ñu ngi fi ñëw ci suba si ban ak sama délégation, ñoom sëñ Njili, ñoom sëñ Fallou, ñëpp daal vraiment dal nañu ci dalal bu gën a rafet. Ñu leen di sant ci loolu, di leen gërëm bu baax a baax. Jërëjëf.
Sëñ Barloot Ba ak mboolem délégation bi nga àndal bépp, di ay directeur ak ñi nga xam ne ñooy liggéey ci seen ginnaaw.
Di la ndokkeel bu baax a baax ci pal gu yees gi nga xam ne def nañ la ko bu yàggut, te Yàlla def li njëkk doon sab liggéey moo tombeek nga ñëw màggal Tuubaa. Loolu kon màndarga mu rafet la ci ne na sam xel dal ci ne fa nga jëm Yàlla dana la fa àggale. Kon ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp ci turu Cheikh Mouhamadou Mountakha mi nga xam ne ci moom ngeen di jëm wala bàyyi ko ngeen fa dem ngeen ba gis ko ba noppi, te li ngeen di def lépp moom ngeen koy defal, waaye ñi dëkk Touba ngeen koy defal. Kon seen kóllëre ak dëkk bi yàgg na lool, ngeen bokk nag ci ñi gën a jox yitte màggal Touba gi. Ndax naa ci nettali dara tuuti, mooy 2010 bi may defarlu étude bi nga xam ne commission culture et communication bi Serigne Abdoul Ahad Mbacké Fall ma jiite moo ko jiite. La jiitu ci xalaat bi daanaka ci yéen laa ko tibbee, ndax biñ may leeral booba yàgg na ci jamono Abdoulaye Wade la. Biñ may leeral màggal gi buñ koy waajee liñ ci dépassé ni mu bare ci ay BTS, wax ma lim ba mu bari lool ca yooyu jamono. Ci laa ne kon màggal gi kekk ni ma ko gisee bu njëkk dañ daa wax naan màggal gi de daaneel économie réew mi, waaye kon da ko yokk, ndax yéen ay commerçant nga te commerçant du jaay day perte. Ci la xalaate nag ne kon nañ def le itit ci boroomi xam-xam ba xam dëgg-dëgg màggal gi ban dayoo la am ci réew mi ak nit ñi nuñ toll ak lan lay jeexe lay am ci réew mi. Ku ñuy wax professeur mu ku ñuy wax Moubarak Lo, ñëpp xam nañ ko, àdduna sépp xam nañ ko, muy ku maandu, am na ci la ci ëpp moo ko defoon. Yàlla def na yii am yëpp tey foofu la jaar ba agsi. Kon am ngeen ci seen wàllu bopp yéen. Te booba it bokk na ca kàddu yi ñu waxoon, mooy ñun fu màggal jeexee rek balaa ma weer ñaari weer buñ defee évaluation ba li ñu njëkk a defoon mooy waajal màggalu déwén. Boobu ba na gën itam na ngeen ko waxoon yéen koy def. Li nga xam ne kuréel gi saytu màggal gi mi ngi leen koy sant ci wàllu fi journaliste yi dal yëpp, liñ leen ci wax lépp yéen a koy def. Kon ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm. Dimbal li ngeen def ci wàññi ci dëkk bi itam ngir xam ne màggal gi moom lu ci waay defal borom boo koy defal, loolu lépp itam na ngeen xam ne cant gi ngërëm li ci ñun la nekk. Kon ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di leen ñaanal Yàlla suñu borom kàttanal leen, ndax seen kóllëre dëkk bi dëgër na, jàpp ngeen ko. Ba ci li ci mujj mooy forage boobu yi nga xam ne daaw jéeg boo fekkee ne dëkk bi manqué ndox lool ba àgg ci ëpp, biñ laajee liñ gën a yittewoo boo fekk na ngeen engagé li ngeen war def ci université defal ko sëñ bi, may leen bu loolu jeexee forage bokk na ci li gën a farata ci dëkk bi. Ba Yàlla defee forage bi itam daaw ba nëgë ni xam nga procédure yi day gudd ba mu sotti ci la Cheikh Mouhamadou Mountakha joxe ndigal ñu yóbbu ko Madiana, ndax Madiana dafa bokk ci quartier yi gën a ëpp te amut benn forage, ndax benn forage ba fa nekk dafa nekk ci biir université ba, waaye li ci ëpp mooy forage su Maou Rahmati bi, moo tax quartier ba am jafe-jafe ndox lool te dafa nekk ci xaw tunde bopp. Kon loolu lépp itam di yitte joo xam ne ñëwoon na fi, ñi yebaloon ñëw nañ fi ba ñu yebaleen ci Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké mi fi nga xam ne mooy xalifa Serigne Souhaïbou, mu jox leen barab wax leen fañ ko war a def ginnaaw ndigalu Cheikh Mouhamadou Mountakha. Kon loolu lépp ñu ngi leen ci santaat, di la ci gërëm, di la ñaanal nag ci barab bu yees bi, barab bi ñu la teg, yaakaar yi ñu am ci yow, Yàlla suñu borom dimbale gàttandu la ak tawféex ba nga am ci ndam, ndax leeral nañ ma li nga doon ci biir yoon wi, li nga fi doon ci bokk Liñ fi doon ci biir yoon wi. Loolu nag na nga xam ne kon tey la njëkk gis, waaye teyel nañ la ko, jàppal nañ la ko. Cër bu ngeen fi amoon day yokk waaye du wàññi ko. Kon ñu ngi ñaan bu baax rek màggal gi ñu di seen jàmm, génn seen jàmm, te ndam luñ ci daa am rek ñu am ci lu këpp. Ndax seenu liggéeykat bokk na ci liggéey yi ci ëpp solo. Ndax nit ñi fu 6 million daje, ndax daaw matoon na ko te ñu ngi koy xaymawaat, xam naa danañ tàmm di fi ak gaaw ngir xaymawaat impact bi, ndax loolu ñuy wax 2016 la woon, 10 at. Kon li yokkuwaat bari na ci économie bi. Kon bu ñu ko nattaatee danañ xam fi mu toll. Bu dee ci wàllu nit ñi nag, daaw université Bambey bi ñu ko defee tolloon na ci 6 millions yu manqué tuuti, 5 millions 800 matoon na ko. Kon ni màggal gi ni mu yokkoo ëpp na lu yokk nag, boo ko dul xayma ba xam na lam laaj kon da lay ëpp doole bu yàggee. Kon ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di leen ñaan Yàlla defal leen barke, defal leen ndam, defal leen ay yokkute ci liggéey bi itam ba fa ngeen ko bëgg a yóbbu mu àgg fa ci barke bisu ci barke Sëriñ Tuubaa. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.